Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.
Nettali boobu daa xaw a gudd. Ku ñuy wax Abu Xulaaba dafa géntoon gis ay armeel, bàmmeel ya xar, bàmmeel bu ne am ku ca génne toog ca bitti ca pegg bàmmeel ba. Mu gis kenn ku ne ci ñoom yaa ngi tiim ndab lu fees akuk leer. Ñoom ñëpp daal gis na kenn ku ne ba nga génnee ci sa bàmmeel yaa nga toog ca pegg ba tiim ndab lu fees ak leer, ba mu des nag kenn koo xam ne moom tiimul dara dara ci leer. Abu Xulaabata laaj ko ci gént gi nam gént ne ko waaw, lu tax ñii nga bokkal nekk ci armeel yi kenn ku ne tiim ndab lu fees ak leer, yow nag tiimoo dara? Mu ne ko ñii day seeni doom ak seeni xarit dañu leen di ñaanal di leen saraxeel, moo tax nga gis kenn ku ne ci ñoom tiim ndab lu fees ak leer. Man nag bàyyi naa doom ju baax sax, waaye moom dama dul ñaanal duma saraxeel, loolu moo tax gisoo ma tiim ndab lu fees ak leer. Mu ne ko moo tax am naa kersa lool ci ñoom samay dëkkandoo am loo xam ne man awma ko, moo tax it maa ngi rus lool nekk seen biir ñu am loo xam ne man awma ko. Naka Abu Xulaaba tey yeewu ca gént ga dem ca doomi néew boobee ne ko man day biig gént naa gis armeel ya, sa waajur rekk laa gis tiimut ndab lu fees ak leer. Laaj naa ko nag mu ne ma ñi nga xam ne am nañu ndab yu fees ak leer ña ñu bàyyi dañu leen di ñaanal ak saraxeel, man nag saa doom ja ku baax la waaye duma ñaanal duma saraxeel. Doom ji ne ko ah kon day dana wóor ne tuub naa li ma weesu lépp te fas yéene sax ci di ko ñaanal di ko saraxeel. Tey doom ja na mu ko waxee noonu la ko defee, dafa daal tàmbali saa yu jullee farata ba sëlmal rek daal di ñaanal baayam sax itam ci di ko saraxeel. Bañ ca tegaatee diir nag Abu Xulaaba tamit géntoon gént gi dellu géntaat gisaat armeel ya noonu leen njëkkoon a gise, waaye nag du yoon moom kii nga xam ne te bu njëkk amutoon ndab lu fees ak leer, maanaam tiimutoon dara te mel moom rek moo ko amutoon, bi yoon moom gis na ne moo ci ëppale ak leer. Leer ga ko Yàlla may daal dafa rëy rëy ba man nga ne moo gën a leer jant bi, te amu ci kenn ku fa nekk koo xam ne am nga leer gu toll ne gi mu am. Mu daal di wax Abu Xulaabata ne ko yal na la Yàlla fay aw yiw, la nga wax sama doom ja ba mu wëlbatiku di ma ñaanal di ma saraxeel kat moo tax ma am leer gi nga xam ne kenn ci ñi ma dendal amul gu ni toll. Lu ma daa rus ci toogaale ñoom rek deñ na, ndax maa leen ëppale sax leer, amatuma kersa, mucc naa, sant naa. Nett li bii nag war naa tax képp ku am ñu ko jiitu ca këru dëgg ga rek muy baril di leen ñaanal ak di leen saraxeel.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأما فتنة القبر فبي يفتنون وعني يسألون، فإذا كان الرجل الصالح أجلس في قبره غير فزع ولا مشعوف، ثم يقال له: ما هذا الرجل الذي كان فيكم؟ فيقول: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاءنا بالبينات من عند الله فصدقناه فيفرج له فرجة قبل النار، فينظر إليها يحطم بعضها بعضا، فيقال له: انظر إلى ما وقاك الله، ثم يفرج له فرجة إلى الجنة، فينظر إلى زهرتها وما فيها، فيقال له: هذا مقعدك منها، ويقال له: على اليقين كنت وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله. وإذا كان الرجل السوء أجلس في قبره فزعا مشعوفا، فيقال له: ما كنت تقول؟ فيقول: لا أدري. فيقال: ما هذا الرجل الذي كان فيكم؟ فيقول: سمعت الناس يقولون قولا فقلت كما قالوا. فيفرج له فرجة من قبل الجنة، فينظر إلى زهرتها وما فيها، فيقال له: انظر إلى ما صرف الله عنك. ثم يفرج له فرجة قبل النار، فينظر إليها يحطم بعضها بعضا، ويقال: هذا مقعدك منها، على الشك كنت وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله، ثم يعذب. فهيا من الآن نستعد لهذه الأسئلة حتى نستطيع أن نجيب عنها غدا بمشيئة الله عز وجل وكرمه ورحمته. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaa di suukar ku mos ni aajona ndollen, ko mosal dootu mos lu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi, yaa nu suuxat ndoxum gëm, bu du kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa ragal ràggi xoli yaa di suukar ku mos ni aajona ndollen, ko mosal dootu mos lu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi, yaa nu suuxat ndoxum gëm, bu du kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa ragal ràggi xoli yaa di suukar ku mos ni aajona ndollen, ko mosal dootu mos lu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi, yaa nu suuxat ndoxum gëm, bu du kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa ragal ràggi xoli yaa.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez.